Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Ci weekend bi ñu génn, waa parti bi di APR amal nañ akub ngandam rassemblement ca Fouta, plus précisément ca Agnam, ngir daal di soutenir kii di Farba Ngom mi nga xam ne ñoom dañoo daal di jàpp que ne dañ ko war a daal di bàyyi coûte que coûte mu daal di bàyyeekoo ci kaso bi. Waaye nag ndekete yoo ngandam rassemblement boobee ngir mu daal di am akub réussite, waa parti bii di APR dañoo génnee xaalis bu bëree bëri, ndax teg nañ ci table bi lu tolloog 1 milliard ngir daal di fayaatee ngir ñu daal di koy teewee. Si li ni mel nag, waa parti bii di APR dañoo luye woon lu tolloog 120 bis yoo xam ne 70 places la ñuy daal di jël yu bàyyi ko woon ca Dakar demoon na daal di teewee ndaje loolee. Ci li ni mel nag, bis bu nekk dañ ko fayoon lu tolloog 1 million 600 francs CFA ngir bis bi daal di jëlee ay passagers ca Dakar, daal di leen di yóbbu Fuuta, daal di leen di xaar ba guddi buñ paree seen manifestation ñu andi leen waat Dakar. Bis yooyee rek ginnaaw bañ leen fayee ba noppi, loolee dikkee na parti bii di APR 200 millions de francs CFA. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci bis yi te ñu daal di toll ci 8400 personnes, ku si nekk dañ koo fayoon 35 000 francs CFA. Loolee tamit dikke woon na waa parti bii di APR lu tollook 300 millions de francs CFA. Waaye tamit waa parti bii di APR yemuñu woon si li ni mel, ndax dañoo fayoon bépp rajo ak bépp télé bu nangu woon a amal couverture médiatique jëmale ko seen événement boobee ñu doon organiser ca Fuuta. Si li ni mel dañ doon fay 2 ba jàpp 5 millions jëmale ko ci ay médias ci réewu Sénégal. Waaye tamit waa parti bii di APR jëloon nañ ay chroniqueurs, ay activistes ak ay journalistes daal di leen di fay ci pet ngir ñooñee buñ toogee ci plateau yi di doon amal promotion jëmale ko seen événement boobee ñu daan amal, te fayoon nañ ci tamit 2 ba jàpp 5 millions jëmale ko ci ñooñee. Waaye tamit ba tey waa parti bii di APR yemuñu woon si li ni mel, ndax dañoo daal di fay ba fay seeni responsable politique. Si li ni mel bépp responsable politique bu bokk ci APR te mu bàyyi ko woon ci beneen gox daal di ñëw teewee manifestation boobee ñu daan amal ca Fuuta di daan sàkku libération Farba Ngom, fayoon nañ leen tamit ñoom 2 ba jàpp 5 millions par rapport ak gox booy daal di jógee. Si li ni mel nag ginnaaw bañ amalee xayma jëmale ko ci parti bi di APR lu mu daal di dépensé tolloon na ci 1 milliard de francs CFA ngir daal di rassembler ay nit ngir ñu daal di sàkku libération kookee di Farba Ngom. Ginnaaw li ni mel, kii di Balla Gaye 2 di akum mbër bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, am na ku ko daal di escroquer lu tolloog 62 millions de francs CFA. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Balla Gaye ginnaaw ba mu soxlaa akub kër gu mu war a daal di dëkk, dafa contacté woon ki nga xam ne dañ koo dippee Maître Sey te muy yëngu ci njënd ak njaay jëmale ko ci ay kër. Si li ni mel nag kii di Maître Sey da ko xamaloon que ne dafa daal di am akub kër boo xam ne dafa daal di nekk ci cité douane bu Géejawaay. Ginnaaw nag ba Balla Gaye 2 gisee woon kër googee, dafa d'accordoon moom ak Maître Sey daal di koy fay lu tolloog 62 millions de francs CFA ginnaaw bu ko kookee jébbalee ay documents yuy firndeel que ne kër googee moom moo ko daal di moom. Waaye nag kii di Balla Gaye 2 ginnaaw ba mu yónnee ay maçon ngir ñu daal di réfectionner këram googee balaa mu fay dem daal di fay dëkk, maçon yi dañ faa daal di fekk akub njaboot te boroom kër gi dalee naa daal di xamal que ne kër gi bu ko kenn daal di laal ndax kër gi këram la. Ginnaaw loolee nag la Balla Gaye daal di demee ci kër gi di ut ay justificatif moom ak boroom kër gi. Si la ko boroom kër gi tamit jébbale woon ay documents yiy firndeel que ne moom moo daal di moom kër gi, ba noppi daal di koy xamal que ne tamit Maître Sey moom moo ko daal di jaay kër gi. Ginnaaw loolee la kookee di Balla Gaye daal di ooyee kookee di Maître Sey, Maître Sey daal di koy xamal que ne bien évidemment moom moo daal di boole Balla Gaye ak boroom kër gi daal di leen di jaay même kër gi. Si li ni mel nag Maître Sey dafa jéggalu woon Balla Gaye ba noppi daal di koy xamal que ne ci ay délais yu bref dina ko daal di delloo 62 millions yooyee. Waaye nag délai boobee Maître Sey joxoon Balla Gaye du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon la doon paase Balla Gaye di ko oo, Maître Sey di ko këyitloo. Li ni mel nag moom moo sababoon Balla Gaye demoon ci commissariat bu Géejawaay Daal di fay porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Maître Sèye. Li ni mel tamit moo sababoon waa commissariat bu Géejawaay daal di jël enquête bi, daal di koy jébbal waa brigade de recherche bu daal di nekk ca Kër Massar, te ñooñee mujj nañoo daal di teg loxo kii di Maître Sèye ba daal di koy placer en garde à vue jëmale ko ci lum escroquer Balla Gaye 2 ci lu tolloog 62 millions de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye di akub chroniqueur, waaye tamit daal di nekk akub député biir Assemblée nationale, ginnaaw ba Bouba Ndour génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne Amadou Ba bu Pastef lenn rek moom moo sababoon mu delluwaatoon ci émission bii di jàkkaarloo, te moom moo doon daal di tëjlu kii di Badara Gadiaga. Ginnaaw nag ba kookee di Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyee, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina ko ciy tontu. Kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kookee di Bouba Ndour daal di yëkkati dara xaajul ba ci daal di dëppoog lu am, ndax ne Amadou Ba bu Pastef bu fekkoon ne dafa bëggoon a tëjlu kii di Badara Gadiaga, kon ca émission jàkkaarloo bu mu amoon ci koor gi la koy daal di tëjlu, ndax ne foofee kookee di Badara Gadiaga dafa saaga woon Amadou Ba, ñëpp di ko dégg, mu daal di koy jéggi tamit daal di saaga leader politique am bii di président Ousmane Sonko. Waaye ne si li ni mel Amadou Ba bu Pastef tontu sax defu ko, waxuma laak daal di porter plainte, te ne leer na Sénégalais yëpp que ne Amadou Ba bu Pastef bu porté woon plainte jëmale ko si li ni mel ci jëmm Badara Gadiaga, ne kon kookee dañ koy daal di téye ngir insulte publique. Mais tamit dégg na Bouba Ndour yëkkati kàddu di jooy di xamal Sénégalais yi que ne dañoo war a respecter kii di Youssou Ndour ndax kooku dafa daal di baax. Waaye ne en réalité kookee di Bouba Ndour moom moo respecté wul Sénégalais yi, ndax ne bu respecté woon Sénégalais yi ba mu yëgee ci saa si que ne kookee di Badara Gadiaga aku faussaire la, daa sàcc ay diplôme daal di leen di falsifier, te li ni mel moom moo sabab mu daal di liggéey lu tolloog 5 ans di amal détournement de deniers publics, di daan sàcc alal boo xam ne ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ndax kookee da doon jot akub salaire boo xam ne ne ci l'argent du contribuable sénégalais lañ ko daan jébbalee. Ginnaaw ba mu amalee faux et usage de faux, ne Bouba Ndour ginnaaw ba mu yëgee li ni mel ci saasi la waroon na daal di tekki nombal tànk chroniqueur boo xam ne ne takkaloon na ko kii di Badara Gadiaga ca biir TFM, ndax ne loolee day daal di tekki que ne Badara Gadiaga nit ku ñàkk valeur la, amul benn éthique, amul benn moral, donc waroon naa jombale boppam di toog ci espace public bi di wax sénégalais yi di ko daal di dégg. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne Bouba Ndour na daal di xam que ne bu ko Youssou Ndour jaralee benn, sénégalais yi président Ousmane Sonko jaral na leen junne. Donc ne waa télévision bii di TFM kenn gënu leen a daal di naafeq ci paysage médiatique bi ci réew mii di Sénégal. Kàddu yu ni mel la kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati daal di koy tontoo kii di Bouba Ndour. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.